Bambali, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziare.
Naka soirée bi tey?
Waaw, soirée bi moom macha Allah neexoon na. Racine de l'espoir, ku ne xam na ne moom xam nga chaque année Bambaly Seck day ñëw def participation comme yeneen artistes yi. Ah, ñu neexal ko guddi gi, ambiance kafoore, ndaxte lu jëm ci Sénégal la et que macha Allah neex rek lay def.
Bon, ñu gis ni Sophie Gueye, gis na lu initiative bi mu jël nii, maanaam mu doon lu garaaw a garaaw, parce que en tant que jigéen, maanaam mu dajale mbooloo bi yëpp. Ban conseil nga koy jox ak ban xalaat nga si am?
Waaw, moom dañ koy encouragé ba pare di ko ñaanal jàmm, gudd fan, wér-gu yaram, ndax wér-gu yaram ci la lépp xaj. Moom nag initiative bi mu def, xam nga diis na, ndaxte ñu bëri ñoo xam nga bootu ci ginnaawam. Mu doon jàmbaar nag, Sophie doon jigéen jàmbaar. Xam nga ñun nag mënuñu lu dul ñaanal ko. Man Bambaly de ma part, comme ni ma ko waxee chaque fois, damay def sama participation, def lu ma ci mën, ndaxte lu jëm ci social moom, ku ñëw sama famille sax da ngay xam ne social ci laa juddu. Ba tax na loolu mënul ñàkk di ko encouragé waat bu baax a baax a baax ba affaire yi jéggi frontières yi, xam nga doon spectacle yu gën a mag incha Allah.
Donc est-ce que am nañu yaakaar ëllëg si bi mën nga collaborer ak moom, ngeen liggéeyandoo ensemble?
Ah mais bien sûr, man ba may collaborer ak moom du tey, parce que comme ni ma la ko waxee rek, man artiste la, samay produit laa am et que su may soppee laa fi fekk ñu fees fi dell macha Allah. Ba tax na man sama participation lépp lu ci jëm, moo xam ci suma doole ak moo xam ci suma voix, dama ko ciy def incha Allah.
Bon, ñu ñëw sa carrière musicale, yan projet nga am dans l'avenir? Ñu gisoon ne temps yii génnoon nga benn son bu doon def buzz, ah mu nekk si tendance bi. Donc yan projet nga am dans l'avenir?
Dama leen xuuxal rek, dama leen xuuxal quoi, ma génne benn son xuuxal leen, son bi gën a naqari, xoolal li gën a naqari laa leen xuuxalee, ñuy nekk di tiit noonu.
Donc yu tàng yaa ngi gën a ñëw.
Mais bii nii di waaj a génn nii moom, yaakaar naa dañuy génn dëkk bi, ñoom dañuy voyager, dañuy dem.
Donc est-ce que doo ñu si ñamal tuuti?
Eh yàlla ter, dañuy dem, dañuy voyager, bu yeboo ngeen pare.
Ok, merci Bambaly.
Jaajëf.
C'est un réel, réel plaisir d'être là, de participer et de représenter Auchan Retail Sénégal. Nous sommes ravis. Nous avons participé à l'inauguration récente de la Maison de l'Espoir qui a vu le jour. C'est une vraie fierté. Nous avons contribué à hauteur de 16 000 euros, on va dire, pour la construction du réfectoire, pour la mise en place des panneaux solaires, ainsi que le jardin potager pour les aider à être autonomes dans le fonctionnement de la maison. Donc, comme vous le savez, hein, aujourd'hui, le thème de la soirée, c'est l'éducation pour tous. Dans notre politique RSE au Sénégal, un des projets phares et emblématiques est l'éducation. Et donc, aujourd'hui, c'est tout naturellement que nous venons soutenir Sophie et ses équipes. Et avec aujourd'hui la présence de mes collègues, que ce soit des magasins, des services d'appui, et c'est un réel plaisir.
Sama xel ñaaw na. Sofia Diallo, sama xel ñaaw na.
Li nga wax ci suuf boo ko waxee ci kaw du.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.